Li ajli jihaadin jitumoo Fuuta bi zaani. Mu ne yéen banni Tooro gii, maa ngi leen di xamal ne Tooro maanaam Siina mooy seen cosaan. Jihaad moo leen indi Fuuta ak tasaari diine. Moo tax tukulóor yépp, Toora mii doomi Ismaayila mooy seen maam. Seen cosaan boo koy seet ci lieu mooy tuuru Siina, foofa lañ soqee ko di dox di tasaaroo ba xeg si Fuuta gi di tasaare diine. Waaye tukulóor yépp boo leen dàqee, seen maam yi ñu ngi soqee ko ci bani Ximyar. Ximyar lan? Ximyar yu na lañu. Tukulóor yépp Ximyar yu na yël. Ximyar nag xabilatu bu foor la, bu màgg la, bu tedd la, bu am xel la, bu rafet la. Waaye bàyyeekoo wuñ ci barbar. Ñaari xabilatu yi ñoo gën a màgg ci yaaram yi, barbar, Ximyar. Ñoom nag Ximyar yu na lañ, mais duhuñ barbar yu na. Boo ko bëggee xam lu leer, dama nga seet ci ca maam Ibrahima Xorjakka bu séwél, moo ci wax lu leer. Moo wax ne: qul lil muhaawili ilma ansaabil wara tukkulóoru ximyariyun wa laysa bi barbari, fa dalilu qawli bi irtifaa'i unufihim wa bayaadi ayunihim wa xusni manzari wa fasahatun taalu fasahata gayrihim wa shajaatun galabat shajaata haydari. Man lam yusaddiqni ala ma qultuhu kutbul awaili qablana falyanzuri. Te man seeti ko ca góor gu tedd googu maam Ibrahima Xorjaka, moo lay wax lu leer loolu. Mu ne tukulóor yëpp Ximyar lañ soqee ko, Ximyar yu na lañ. Ku la ko wax mu ne seen njàmbaar, ku la ko wax seen bët yu weex yi, ku la ko wax seen bakkan yu yëkkatiku, ku la ko wax seen taar bu rafet bi, ku la ko wax seen.